La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki murid yi, mbokki Baay Faal yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen nuyu seen tur ak seen sant, di leen di jéggalu mboolem àq te di leen ko baal, di ñaan saa borom boole ñoo jéggal. Ñoo ngi jiital suñu nuyoo ki fi nekkal sëriñ bi bu mag bi, muy sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Bachir, moom xaadim rasulillahi, yaakaari jàmm yi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale bu baax ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, muy sëriñ Amdi Moonu Saa Fall, moom sëriñ Moodu Mbenda Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg lool ci jotaayu maam bi da ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa yi nekk ci yoon wi ak nun mën a sant ak fun mën a ne, di ko ñaanal dongo yi. Ñoo ngi ñëw fii nag ci jotaayu fédération kennal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Loolu nag ñu ngi ci amee woon tawféex ki nga xam ne lañuy tàmbale suñuy kàddu moonu ko duppee, te ñëpp xam nañ ne tur woowu yàggees na koo dégg ñu koy kennal fu ne ak feneen, waaye ma kennal maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh jëm mu baax mi, yàlla na ko saa borom dolli ngërëm ak i leer te tas ci barkeem, moo nu ko tudde woon daaw jéeg ban njëkkee ànd doon benn booloo ci moom. Demoon nañ fa 2018 ab siyaar, demoon fa 2019 ca la ñu ko tuddee, 2020 daaw siyaar nañ, ren jii di 2021 saa borom dogal mu jiitu ji fekk ji maam ju tedd jàgg waajuram ya, yàlla na ko saa borom dolli ngërëm te tas ci barkeem. Ñu fas yéene fee fekk jëmm ji nga xam ne moo ko fi nekkal, muy siyaar bu njëkk ci moom, muy sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda. Yàlla na jotaay bi yàgg ci loxoom lool, ànd kook dongo yépp ki rakkam. Fédération bii nag daa may kilifa yu ne ci biir jotaay bi, ne ci biir liggéey bi, ànd ak ñun di ci liggéeyal seen maam Cheikh Ibra, te xam nañ ne jëf képp mooy maye dara ci yoon wi, ak noo mën a sant ak ko mën a doon, jëf rek la maam Cheikh Ibra woote. Ku mel ne sëriñ Abdou Sakkoor Fall, tudde boppam jaamu sëriñ Amdi Khady Fall, di rakk sëriñ Amdi Khady, di doomi Cheikh Chérif Assane Fall, mi ngi ci biir liggéey bi, féete fii ci Pikine Ndakaaru. Naka noonu sëriñ Mor Talla Fall moom sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Moussa Fall mi ngi ci biir liggéey bi, féete ci Touba. Naka noonu sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Cheikhouna Fall moom Cheikh Moussa Fall féete ci Thiès, mi ngi ci biir liggéey bi, ak mboolem ñu sant Fall ñu bari ak i dongo ki magi taalibe bi. Waaw, ñu jiital ci liggéey bi nag ki nga xam ne mooy jëwriñ bi, jëwriñu liggéey bi yëpp yëpp yëpp, ndax don mboolem kilifa yi sant Fall sax moom la ñu jiital, ñu dongo yi ñu bokk jiital ndax mu doy ñu lool, muy sëriñ Cheikhouna Wade Thiès, daayira Ahlu Zikrullah bu Thiès mooy seen jëwriñ, waaye di Baay Fall, di jëwriñ, di magum taalibe ci ñun, ñu bokk nag mu doy ñu lool, ñu jiital ko. Mi ngi fii ci biir jotaay bi, da ngeen ko gis, mooy jëwriñ bi sëñ Cheikhouna Wade, mooy jëwriñu fédération kennal maam Cheikh Ibra Fall Lamp. Naka noonu moom dees di ànd ak ay jëmm yu koy jàppale ci liggéey bi, ndax liggéey bi bëgg nañ mu yaatu ci àdduna ak fépp, waxuñ rek Sénégal. Bañ ko tàmbalee léegi nag, lu mel ne maanaam waa Taïba, waa Taïba Ndiaye wala Taïba Sanc, lépp ci Taïba la ga. Sëñ Abdourahim Ndiaye mi ngi nii teew, mooy seen jëwriñ. Sëñ Abdourahim Ndiaye maanaam mi ngi ànd ak mbooloo ak i magi taalibe yu mu nekkal foofa di ci liggéeyal sëriñ bi. Ku ci mel ne Baye Naar, Baye Njaam Ñang, Baye Ndiaye Thiam, ñoom ñi ñëpp ay mag lañ, ak mboolem mag ña nekk ca liggéey ba ca Taïba jàpp ci liggéey bi ak ndaw ñi, bàyyiwuñu kenn. Naka noonu boo ñëwee fii ci Ndakaaru da nga ci tudd ñoom sëñ Medoune Ñang, sëñ Birahim Silla teewal ko ci, sëñ Biram Silla teewal ko ci fii ci Pikine, daayira Jësbul Murit. Naka noonu da nga dem ba Parcelles fekk fa ku ñuy wax sëñ Abdou Mbay, daayira Gébbu Fall moo leen fi teewal, ci liggéey bi la bokk. Naka noonu da nga dem ba Kër Massar fekk fa sunu bàyyi Gasama Di magum taalibe ci liggéey bi, teewal fa liggéey bi, ànd koog sëñ Moussa Guèye mi nga xam ne dina fi yëkkati kàddu ndax moo yor wàllu finance bi. Naka noonu fii ci Pikine, man mii di wax ak yéen kàddu gi, ñu may woowee Cheikh Niang Baye Fall, féete fii ci Pikine, maanaam yor liggéey bu ñuy wax ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Loolu lépp ci liggéey bi la. Am na ku ñuy wax sëñ Dame Bitey, mi ngi ci biir, mi ngi fii ci liggéey bi, moom it bokk ci liggéey bi, féete ginnaaw raay, daayira Jëzbul Murit, di daayira talaata yi maam Cheikh Fall. Naka noonu sëñ Ablaye Ka moo fi war a teewal sëñ Maguette Mbodj di suñu baay, di ko ñaan saabum dolli ko wér ak wérle, moom it mi ngi ci biir liggéey bi, di daayira maam Cheikh Fall féete ca ginnaaw raay ba tey. Naka noonu ñoom sëñ Alaaji Ba, sëñ Maam Ngoon Njaay di seen jëwrin, sëñ Mouhamad Guèye war leen a teewal, ñoom it ñi ngi fi. Di siyaare bu baax mbooleem seen, rawatina ñi nekk Touba, ndax cellule yi mi ngi bëgg a yaatu ci réew mi, ndax ku ñu wax sëñ Maam Serigne Jaxate di doomi kilifa, di doomi sang, lépp mu jébbal ko maam Cheikh Ibra, moom it yor na fa cellule bu yaatu ca Touba yoonu Ngiraaneen ba, sëñ Maam Serigne Jaxate. Moo tax jot a teew ndax xëccaay beeg ak wàccaay yi. Lii daal mooy jëwriñ yi jot a nekk ci liggéey bi, te am na ñeneen ñu yëglu ñoo xam ne si ñu ngi leen di déglu, di leen xaar, di wax ne daal liggéeyu fédération kennal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, maanaam li ko tax a jug te Serigne Cheikh jëm mu baax mi tudd na ko, mooy ñun ñëpp ñi nga xam ne maam Cheikh Ibra ñor nañu, moo xam ci njëbbal lan def bokk ca kër ga, moo xam dañuy xasida mbaa dañuy jàpp talaata mbaa ab liggéey di ko ko jébbal, ñu àndandoo doon benn di kennal maam Cheikh Ibra, di ko yóbbul ki ko fi nekkal. Sooy kennal maam nag, sa addiya doo ko yóbbu fenn ku dul ki fi nekkal maam Cheikh Ibra. Ñun loolu bañ tàmbalee ba léegi ci loolu la ne, te mbooloo yi ne ci biir fédération bi am na ci ñoo xam ne ba ñuy tàmbale sax, maanaam jamonoy Serigne Saliou la, yàgg na, ñii 2004, ñii 98, ñii 2009, ñii 2010, yaatu na lool. Ginnaaw bi ñu sëriñ bi boolee nag, sunu yooyu ñu doon def yëpp ñu tënk ko ci benn liggéey, mooy bu at jotee ñu dajale sunu addiya, lu waay yor ci kees yi nga boole ko, ñu jël lépp jébbal ko Serigne Cheikhouna Wade mi jëwriñ, mu joxal ñu ko sang yi sant Fall, ñu joxal ñu ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibra. Ren jii nag le 15 janvier lañ ko jàpp 2022, mooy gaaw suba bi bu dellusee, waaw, mooy samedi bii di ñëw bu dellusee, ñu fas yéene jóge fii ci Kër Massar, Pikine, Parcelles, Guédiawaye, Ndakaaru li ko wër, fekki waa Thiès, ñu àndandoo fekki waa Touba, dem ci kër Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moom Cheikh Moussa Fall. Fa lañ daan dal ndax sëñ Talla mooy kóllëre gu yàgg guñ def foofu. Fa la ñuy dal bu ñu yeggee waxtu ndékki, bu ñu xewloo ba noppi, jëlaat daamaar yi fekk sëriñ bi, ndax mi ngi janatu Mawa Baye Fall ga. Buñ ko fa fekkee tudd yàlla lu yaatu, sëriñ bi ñaanal nu, ñu jox ko li nu dajale ci at mi yëpp, nga xam ne aljamaatu raxma googu day feeñ foofu. Maanaam sunu mbooloo yi, kenn ku ne li nga indi, moo xam dërëm la ak ñaar dërëm, danañ boole lépp jox sëriñ bi. Duñ ko fësal nag ndax kiñ koy jox moom am nag pay. Dañuy dajale lépp jox ko. Ñun ñu koy joxe xam nañ liñ joxe, moom mi ñuy jox moo nu gën a xam li ñuy def. Li sunu yéene mooy ñu doon benn ci benn say, maanaam ku fa indi dërëm, bu nu joxee million nga am ci pay million, ku fa indi 20 itam noonu. Loolu mooy suñu yéene. Te am na yeneeni mbir yu ñu fas yéenee def ci liggéey bi, muy ay social, àndandoo doon benn di jàppalante suñu biir. Am na yitte yu ñuy def yoo xam ne ku ñuy wax sëñ Moussa Gueye yor wàllu finance bi ak wàllu projet yi dana ci leeral. Sëñ Maam Ngor Thiam moom it mooy waaj a jël kàddu nii, moom Thiès la féete, ànd ak sëñ Cheikhouna jëwrin. Sëñ Cheikhouna Wade moo jël cërub jëwriñ boobu jox ko mu war a yëkkati ci kàddoom. Kon ñii ñoo fi yëkkati kàddu. Sëñ Maam Ngor Thiam kàddu sëñ Cheikhouna Wade lay yëkkati. Sëñ Moussa Gueye moo yor finance su liggéeyu fédération bi ak projet yi yëpp, di ci jàmbaar lool. Lii daal, ñii daal ñoo fi yëkkati kàddu ci ndigalu jëwriñ, ànd koog mboolem jëwriñ ñuy teew ci jotaay bi. Ñoo ngi tuub bu baax di jégalu, di wax ne liggéey bi daal danoo fëgg ñu bëgg ñu àndandoo doon benn ci liggéeyal maam Cheikh Fall, ci kennal ko, te xam ne bu nu kennalee maam Cheikh Ibra am sëñ Tuubaa dana yomb lool. Ñoo ngi sant Cheikh Mountakha Mbacké bu baax, di ko ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, di sant Sëriñ Amdi moom Cheikh Modou Mbenda, di sant mboolem murid yi ci jàpp gi. Ñu xam ne lii ñu nekk nii moo ñuy dimbale tey ak ëllëg. Salaamun xawlan min rabbina.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi ila billah. Wa anziraari alxalqi wa razaya wal jinna wa seytaana wal balaaya ma al balaa'i wa ma al amraadi wa birida tanxaadu lil axraadi moon biha daxala fi amrin fala yakunu xaaiban wala munsafila. Waskur xilaami wa mat kalaami bila malaami walam tilaay. Waskur xilaami Wa ma kalaami bila malaay ma lam tilaay. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yi janoog ñun di ñu seetaan ci seen site internet Darou Bairé TV. Ñu ñëwoon fii comme ni ko Serigne Cheikh Niang waxee, daje fi daje boo xam ni liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall képp la ñeel. Di sof ci am nuyoom, nuyoo yu tedd yu màgg yi mu nuyu suñu kilifa yu tedd yi di Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Serigne Amdi Fall Moodu Mbenn mi toogee jataay maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jottali kon ni mu ko waxee kàddu yoo xam ni dafa bàyyi ko rek ci jëwriñ Serigne Cheikhouna Wade, jëm ci mboolem koo xam ni seq naa yow liggéey bi nga xam ne mooy fédération kennal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy liggéey boo xam ni ni ko sëñ Cheikh waxee rek, moo ngi bàyyi ko ci ndigalal Serigne Cheikh Fall jëm maam Cheikh Fall Baal Mouridina. Ñu ñaan sama borom yeesal ngërëmam, dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Nu bokkoon nos suñu bopp ñun ñëpp ci ak buum ñëw ci moom na mu ko bëggee, ndax la gënal sëriñ bi mooy fépp fu ab taalibe nekk rek moo fa nam fa nekkandool di ay moroomi bopp, moroomi taalibeem, ñu boole seen bopp. Loolu nag Yàlla dimbali nañu ci mboolem fédération bi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu tàbbi ci loxoy murit yi di ay Baay Faal, di kuréel kennal maam Cheikh Ibra. Ñu bàyyi ko Thiès nag ñëw fii ci ndigal li, fas yéene nag ndigal loolu nga xam ni bàyyi ko na ci sëriñ bi, muy ndigalul Sëriñ Cheikh Fall jëmb, muy saa su nekk nan boole suñu bopp ci dajaloo tudd Yàlla, jàng xasida yi, dajale suñu addiya. Liggéey boobu nag moom lañ ko mujj jébbal. Ban ko jébbaloo ba noppi, mu ñaanal nu ñu dellu siwaat, ñuy bañ ko yéenewaat fekk sama borom làq nu jëmmam, andi ñu Sëriñ Amdi Fall. Waaye nuy ñaan Sëriñ Amdi Fall mii, Yàlla na sama borom yàggal suñu digg ak moom. Muy liggéey boo xam ne nag nen ko nosee ci ndigalal sëñ Cheikh, sëñ Cheikhouna, ginnaaw addiya ji it ak dajaloo gi nga xam ne foofu waay nekk ci gox bu mën a doon, ñi féete Ndakaaru ak ñi féete Thiès ak ñi féete Ndar ak foofu waay mën a nekk di ay daayira, te daayira yi sosoloo dañoo boole seen bopp nosu def fédéré, maanaam ngir buñ dajaloo waatee mooy fédération bi mag bi nga xamante ne mooy national ak international. Waaye te it ñooy wéttali it sëriñ bi ci màggal gi. Dañuy def bu ne suba la màggal, nu wéttali sëñ bi ci ab jataay, tuddal ko Yàlla, jël addiye ju takku jébbal ko Sëñ Seexuna, Sëñ Seexuna mii jébbal ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibra. Gàmmu it buñ dajee dinañ dajawaat tudd Yàlla, bu ne suba la gàmmu, tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla ba sëñ bi bëgg lool, xolam seddu guy, ñu boolewaat addiye ju takku joxaat ko sëñ Seexuna mii mu jébbal ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall. Suñ jógee ci loolu nag, ñu boole nas siyaar bi nga xam ni mooy siyaar bi boole lépp nag, maanaam muy addiye ji nga xam ni moom la ñu warul ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Addiye jooju nag, ni ko sëñ Cheikh waxee, sëñ Cheikhouna moo ngi sant mboolem koo xam ne tabbi nga ci biir fédération bi, ndax mboolem luy yéene ak pas-pas ak pësteef ci biir liggéey bi ñuy liggéey, mboolem ñëpp ngi ci di ci góorgóorlu, di ci bay waar woo xam ni waar wu yaatu la. Muy tool yi ni yéene yi nga xam ni tey ba la ne ñu fas yéene bënn ab teen, fas yéene faa bay mbayum dër ak daaw nañ fa nekke woon, nga xam ne dañ faa mbay mbayum gerte moo xam ni dañ cay jàmbaar lool ba récolté ko, jël addiya ja gerte ga ak lépp ñëw andil ko Sëñ Cheikh Fall jëmm. Yéene yooyu ñu am ak li nosaat ci poulailler yeeg ak social yi ni ko Sëñ Cheikh waxee, loolu lépp projet la yoo xam ni kennal maam Cheikh Ibrahima Fall ma ngi ci. Te loolu lépp nag boo ko nosee boole ko takk ko, ñeelul kenn ku dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon fii liñ boole mooy dëgg gu wér cëng yoo xamante ne amul làmbatu, amul jeexi jaaxa. Lu wér la loo xam ne buñ ko saa su nekk buñ dajee lu mën a dajale ci loxol sëñ Moussa mii ak ñi ñu ko séqal, balaa cee leen a jóg, mboolem ku jub jëwriñ da nga teew, ñu takk ko ba nos ko ba noppi doog a jóg àndandoo dem jëbul ko ki fi nekkal maam Cheikh. Sëñ Cheikh naa nee na kóolite googu ak jiital googu ngeen ko jiital, ne moo ngi leen ci sant bu baax a baax, te kenn fakkastalu ko ci nag. Te it lam ci séentoo woon ngir ànd ci yéen ci ngir jëm maam Cheikh Fall, kenn ku nekk sëñ Abdourahim ñoom mi nekk Taïba ak ñoom sëñ Cheikh ñi ne fi yëg ñeen ko séqal ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi ciy jëf lu kawe ak njort. Muy ñaan kon siyaar bi Yàlla bu mu doon suñ mujjanteenu siyaar, Yàlla nañ yàgg a daje, yàgg a nos, yàgg a dajale addiya di ko yóbbul ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Cheikh naa na mooy wax ni liggéey bi yaatu na, ubbeeku na. Boo gisee ñu daje fii tey ci Darou Bairé TV, mooy bëgg ci waxukaay gi ñëpp mën a yëg ni dégg ndeem amul dégg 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 ci am. Mooy wax nañ leen ni Cheikh la Sëñ Tuubaa waxoon ci njaareem, jékki-jékki ni tell palanteer bi, mag ñi di dikk niñ daan def xëlëf xëlëf jooju, mu ni tell palanteer bi ne: "Ah doom, du ngeen ma yey de."
Wax waxam ju rëy jooju du ngeen ma yey de. Bind naa ngeen gis, bind naa ngeen gis, jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg. Waaw, bind naa bàyyi fi, jëf naa ngeen gis, ñetti ñettam yooyu. Kon loolu mooy liggéey bii. Danoo bëgg képp koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog liggéey bi nga bañ koo dégg ndéem, ñu dégtal la ko ba nga xam ni fédération kennal maam Cheikh Ibrahima Fall daal moo ngi waaj. Te ki muy siyaari mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Bëgguñoo bàyyi fenn, bëgguñoo bàyyi kenn, bëgguñoo bàyyi ñenn. Fépp fu ab Baye Fall nekk te yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall nekk fa di liggéeyal Cheikh Ibrahima, ñoo ngi lay woo, wala ngay soppe, wala ngay bëgg Cheikh, ngay ku bëgg Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay woo ci siyaar bi, bàyyiwuñ kenn. Kon nag jëwriñ nee na mu ngi ñaan bis ba yàlla nañ ca àgg ak jàmm di la 15 janvier, te yàlla yóbbu noog jàmm fu waay bàyyi ko nga dégg jóge fa ci jàmm ak si ci jàmm, sama borom delloo la ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jiital siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal tam gën a ànd ko wér, te di ko ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenda, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal tam gën a ànd ko wér, di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, suñu borom dolli ay ngërëmam te taas ñu ci barkeem ak mbooleem baayam yu baax yam fekk ji ak magam yu baax yi. Di ñaan suñu borom yàggal fi njabootug maam Cheikh gépp ak mbooleem mbokki ndongo yi. Di sant bu baax nag ci kàddu yi jàll, nga xam ni li ëpp ci kàddu yi, li ci ëpp solo, jëwriñ yi jàllale nañ ko. Di siyaare jëwriñ sëñ Cheikhouna Wade ak Baye Cheikh Niang mi yor coordonnateur bi ak sëñ Maam Góor Thiam mi noppi léegi. Li ëpp ci kàddu yi jàllale nañ ko. Boo ko defee di sànni ay kàddu yu tu gàtt rek ci liggéey bi nga xam ni bàyyikoo na ci ndigalu sëriñ bi, muy sëriñ Cheikh Jëmb, di fédération kennal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu nee fédération kennal maam Cheikh Ibrahima Fall nag, la tax kennal ga di feeñ mooy suñu lépp tënku ci taalibe, ndax ci taalibe dong lañ koy kennale, waaye kenn du ko kennale ci lenn lu génn ak taalibe. Kon kennal gii aw sas la woo xamante ni képp ku ci bokk mbaa nga koy tuddoo, war nañ di gis ci yow say jéego, sa jëfin, saw melo ak taalibe goo xamante ni day jàngale ci mbooleem ku mën a doon. Kon ginnaaw taalibe googu ci leen yi gisee ni kat ñu ngi kennal sunu maam, loolu ñu ngi koy fàttali sunu bopp te di ko fàttali mbooleem mbokki taalibe yi. Di ci woo ñëpp nag, ndax ci sunu ngëm-ngëm mbooleem lu baax ak fu waay mën a bokk ak foo ko mën a defee ak nu mën a toll ci yiw, loolu génnul kennal sunu maam Cheikh Ibra. Waaw, lu mbir baax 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 ak lu mu rëy rëy fa yàlla, génnul kennal sunu maam Cheikh. Lay ëmb bi yëpp nag moo di taalibe. Kon yàlla nu sëriñ bi dimbali ba lii ñu sëriñ bi sant ndokk nag bam ñu ko tuddalee, ñu ngi am rafet njort ni deenu ci dimbali. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel mbooleem mbokki taalibe yëpp, di ci woo ñëpp, bëgg ñëpp gën cee góorgóorlu te def ci yitte, te xam ni benn gi mooy sunu njariñ. Ndax Cheikh Mamadul Muntaxa firndeel na ko ci ndaje mii weesu, boo ko soogoon ne tur yàlla wi Baye Fall bu ne na ko defee kër kilifaam, waaye deful loolu, dafa woo murit yëpp ñu dajale ci pénc ma, bëgg ñëpp di benn, te benn gii te suñu borom la jóge. Dégg naa sëñ Njaga ne maam Cheikh daana wax ni doom balaa bis pénc sëñ Bamba dina war na lislaam ba mu jeex, ma wan ne sëñ Bamba ba mu jeex saa doogay taxaw. Kon lii wax dëgg yàlla nii mu tàmbalee am nii, gëm nañ ni kat ala kulli xaal foofu lay mujje. Kon ginnaaw benn gi la bëgg ci ñun, mbooleem daayira yi nga xam ni ñu ngi ci Sénégal ak biti Sénégal, ñu ngi leen di woo ci liggéey bii. Ndax jëwriñ seen Cheikh Niang mu ngi wax ni bari na daayira yu ci bokk yoo xam 98 ba 2004 lan sosu, loolu yàgg na. Kon ginnaaw ñoo am woyofu amuk dégg xam ni benn ci la lépp ne, daayira yi nga xam ni sosu nañ bu yàggut, ngal la nañ góorgóorlu te doon benn ci liggéey bii nga xam ni sëriñ bi dimbalee nañu ko. Loolu ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali mbooleem daayira buy liggéeyal maam Cheikh ci turu yàlla, ci xasida, ci alxuraan, ci liggéey, ci lu mën a doon. Benn bi ci topp muy wàllum finance, ñun lañ ko féetale di waa Kër Massar, di ci siyaare jëwriñ yéen fa jiite, di Baye Gassama, Abdoulahi Gassama ak Baye Dame Ndiaye ak mbooleem mbokki taaliba ya fa ne jëwriñ yi. Nin ko leerale, yàlla defoon na ñu ngi tëral ay projet bi ci njëkk di wàllum poulet de chair, ginaar yi ak tool yi nga xam ne yor nañ ko tey ba mbay bay nañ fa.
Ni ko maam góor leeralee, ñu ngi fay waaj mbayum dër, maraîchage ak yitte yu bari yoo xamante ni projet yi fédération baa ngi koy naal, ba ci social bi nga xam ni bëgg nañ cee yokk, nga xam ni mbooleem kuy tuddoo ab Baay Faal te amoo yëngutu, fas nañ yéene fédération bi yor jumtuwaay yoo xamante ni kat di nga ci mën a tàbbi di am addiya joo jébbal sëriñ bi. Loolu lépp ñu ngi koy naal ci liggéey bi, waaye loolu lépp nag addiyaa koy def. Ku ne fipp saa buñ soññee woote, muy dërëm muy million, loo am joxe te xam ni sëriñ bee ko jar. Loolu joxe gi ñu ngi koy bàyyiloo xel mboolem ñëpp. Waaw, ba siyaar bi tamit nin ko leerale, saa buñ fa dajee dañuy dajale keesu daayira yëpp. Képp koo xam ni am nga daayira te bokk ci fédération bi, da nga indi sa kees, mu néew mu bari, danañ dajale lépp takk ko, xam lim ba noom toll, jébbal ko ki fi nekkal maam Seex. Waaw, loolu it ñu ngi koy soññu, profité di ko soññu jëwriñ yi, ñu gën a soññu mbooloo mi, ndax jëf nu mu yokkee rek noonu la gënee. Soññu mbooloo mi yëpp ba addiyee jan joxe woon daaw ñu fexe ba faw ko ren lool. Waaw, kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel, donte am na ñoo xam bokkagun ci liggéey bi tey dégg kàddu yi, luñ mën a yónnee ci jëwriñ yi nga xam ne jege nañ leen, buñ ko yónnee dañ leen ko defal ci liggéey bi. Loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di ñaan nag projet yi nga xam ne am nañ ko, ndax fas nañ yéene dem ba ndigal lu jotati fédération Kennal Maam Seex taxawe ci taxawin woo xamante ni kat dana dalum xel. Mboolem ndigal yi fi jàll yëpp nag ñu ngi ciy sant suñu borom. Ndog yi ñu ngi koy ànd ak sëriñ bi, tabaski yi ñu ngi koy ànd ak sëriñ bi, màggal gi ñu ngi koy ànd ak sëriñ bi, gàmm gi noonu. Mboolem ndigal wu ne rek fédération bi dana takk ab say, bu ci gàtt ma ne am dana ci bokk, ñu boole ko dem jébbali sëriñ bi. Waaw, kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel jëwriñ yëpp te xam ni jëf te sàkku ak taalibe dong nu dajale. Beneen bi ci topp di teew ga nga xam ne ñu ngi koy teew ci bërëb ba. Ab ndongo ab taalibe ci taalibe lañ ko xam, nan xam ni dañuy sàkku ji, te kuy sàkku ku ne rek war ngaa yeesal sa xel, yeesal sa xol, def ko ndab lu set loo xamante ni day taataan leer, yar sa bopp ci biir ak biti. Kër kilifa ab ndongo baaxoowul di fa soli dàll ak mbaxana. Turu yàlla wii nañ ko tegginal ci kër ku baax gan koy defi. Xërëf xërëf geeg lii xew ci mbumbaay yi ci turu yàlla wi ak melo yi bees yi nga xam ne tàmbali na cee am, ñun ñëpp nan maase soññ mbooloo yi ñu yar suñu bopp ba bu ñuy àgg ci kër sëñ bi nan amuk dal te am yar te ami teggin, lépp rek di sàkku ngëneelu sëriñ bi, ba bu ñëwee kat la ñuy sàkku danañ ci am xel mu dal. Loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp. Waaw, nan gën a yar jëmm yi, gën a dal, gën a am yar te gën a ami teggin. Turu yàlla wi ñu def ko ci ak dal. Waaw, bañ a xërëf xërëf, bañ a xëccoo, yooyu yëpp nan koy moytu. Waaw, te ànd ci ak yar ak i teggin. Bu ko defee daal, bu ñu defee noonu, xel dana dal ni kat aaju yëpp dana mën a faju. Waaw, kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di jéggul nag ci kàddu yi, ndax day kàddu ndigal rek, waaye suñuy jëwriñ duñ fi ne wax dëgg yàlla ñuy yëkkati ay kàddu seen kanam. Kon liggéey baa ngoog, ñu ngi koy fàttali mboolem jëwriñ yi, di leen fàttali ne samedi bii di ñëw bisu topp la, le 15 janvier incha allahu taala, ni ko jëwriñ waxee. Ñi ne sow bëgg na noo dajale ci ay ndaamaar ay biis, fekki waa Thiès ak waa Touba ba tey ba daje kër sëñ ba, bu dee mu ngi Baay Faal ga, ñu àndandoo wàcc fa bernde, ndekki, añ, jébbali sëñ bi, waxtaan, yeewee ko, waajalaat ndigal li nga xam ne mu ngi ci suñ kanam. Waaw, ba ci liggéeyu Mbàkke bi fédération baa ngi ciy am yéene ak mbooleem ndigal yi ne ci suñ kanam. Kon loolu lépp nan àndu te xam ni jëf ak jaayante dongoy tax liñ ci bëggu ñu am ko. Waaw, kon siyaar bi le 15 janvier ñu ngi koy fàttali ñëpp, ñu ngi koy fàttali ñëpp. Addiye yi, ndog yi, saa bu ñëwetee dinañ ko fàttali, tabaski yi noonu, 17 safar gi noonu, gàmm gi noonu, ak mboolem ndigal yi nga xam ne daal mu ngi ci suñ kanam. Fépp bu sëriñ bi santaane ndigal lu jóge kër maam Cheikh, ñun fédération Kennal Maam Cheikh noppi nan pour ànd ak loolu sëriñ bi. Ñaan nan dem ba jëmmi jamono di jël ay camion yi camion di ko jébbal sëriñ bi, muy dem ci ndigal yi. Saa bu ndogo jotatee mbaa tabaski, nangami junniy nag, barke alxuraan, am nañ yéene di ko jox sëriñ bi, ak mbooleem fu jëf mën a yem rek ñu ngi koy ñaan, te loolu lépp mbooloo koy def. Kon ñu ngi ci woo mbooleem jëwriñ ñi ne sow gépp, Sénégal ak fu mu mën a doon, ñu ngi leen woo ci liggéey bii, ñu àndandoo doon benn te xam ni mooy sunu njariñ, mooy sunu njariñ te mooy sunu yokk. Yàlla nu sëriñ bi dimbali ba lépp lu yàq ak taalube, yàlla buñ ko gis, yàlla bum nu gis. Yàlla nu sëriñ bi saxal ci ak taalube ba faaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, kon mbokk yi, ñoo dellusiwaat di wax ne rek maanaam ni ngeen ko déggee ci jëwriñ yi di sëñ Moussa Gueye mi noppi sànq yor finance bi ak projet ak lu bari, ak sëñ Mame Gor Thiam mi doon yëkkati kaddu waa Thiès, rawatina suñ jëwriñ sëñ Cheikhouna Wade moo joxe ndigal lu sëñ Mame Gor Thiam yëkkatil ko kaddu yi. Kon niñ ko déggee rek ñoo ko déggandoo.
Ñu fas yéene dox daje rek, maanaam lii nga xam ne daanaka semaine la, ndax gaawu suba bu dellu see rek la 15 janvier 2022 lay doon incha allah. Ñoo ngi àndandoo nag ñëpp, ñu fas yéene àndandoo ni ñu ko waxee rek, benn benn mbooloo lañ. Sëñ bi daa wax ne nu kennal, kon lépp rek dañ koy defandoo benn. Dem gi benn lay doon, dajandoo ci kër sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng benn lay doon, xewlandoo àndandoo benn, jox sëriñ bi lépp benn, sikar si tam benn lay doon. Waaw, lépp benn yoon lañ koy defandoo rek, lépp lépp. Waaw, dellusiwaat ci kër sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, sëñ bi ñaanal nu, ndax suñu kóllëre rek moom yàgg na loolu. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng yàlla na fi yàgg tànd wér. Ñu doog a delluwaat ci yitte yi, ndax yitte yi ñu indi foofu mooy liñ doon liggéey at mu jot, ñu dajale ko jox ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibra, daal di wëlbatikuwaat waajiwaat ci yeneen ak yeneen. Kon daal ñoo ngi siyaar ñëpp, jëwriñ yëpp, di leen ñaanal bu baax, tey wax ne ni ko sëñ Moussa waxee rek, liggéey baa ngi nii. Waaw, yaatal nañ ko ñëpp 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 ñëpp. Numéro yi ngeen di gis muy numéro jëwriñ nag, numéro sëñ Moussa ak mboolem numéro yi ngeen di gis, ku ngeen ci woo rek, ba ci sëñ Abdou Mbaye féete ci Gébb Fall di secrétaire liggéey bi, ku ngeen ci woo rek dana leen leeral nu ngeen di tàbbee liggéey bi. Daal xam nañ ne kenn mënu ko, ñaar mënu ko, mbooloo yëpp ñu àndandoo bëgg maam Cheikh Ibra di ko liggéeyal, ndax liggéey mbooloo daa gën a gaaw kenn. Sëñ bi moom ñun mbooloo jàppale nu, ñun mbooloo moo gën a gaaw muy jàppale kenn. Kon nan booloo dem ci sëriñ bi, bu yàggee rek lu nu bëgg danañ ko am ñun ñëpp. Ñu ngi siyaar ñëpp nag, tey sant bu baax Darou Bairé Fall TV, ndax ñoom dañ ñoo oyofal bu baax a baax a baax lii nga xam ne si bëgg nañ ko. Waaw, kon ba bis baak jàmm incha allahu taala. Salaamun xawloon min rabbin rahim.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.